Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Medina TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, am mbégte ak contentement bu baax di leen dalalaat li nga xam ne mooy seen ay reportage du jour. Tey ñi ngi fiiwaat li nga xam ni mooy au niveau de la région de Dakar, ñëw seet si fii suñu benn frère bu tudd Mor Ndiaye. Moom nag muy def li nga xam ne mooy marchand ambulant. Ñu war a waxtaan ak moom tey, mu wax ñu ci liggéey bi muy liggéey nii, ndax mu ngi ciy gis boppam, ndax mënut ci am ay problème wala jotu ci am ay problème, parce que nag marchand ambulant dafa métti, nekk ci àll bi di daw di xool fan nga ko war a lijjantee ak fa ko warul lijjantee. Mu ngi nii nag, dama koy nuyu di ko dalal ci li nga xam ne mooy Medina TV. Sëñ Mor, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ leen bu baax a baax te di leen siyaare.
Waaw, baal ma teel la micro bi.
Waaw, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Bon, job bi moom métti na, mais affaire góor Yàlla la, parce que ñun moom lu métti yàgg na ci ñun, parce que ba nekkee xale ba léegi, bon, mosuñoo dund loo xamante ni yomb na quoi. Mais tamit dañoo xam ne tamit ñoom comme nekk na ay góor Yàlla yoo xam ne nii rus nañoo tàllal loxo di ñaan kenn baa ñuy wax kenn suñ problème quoi. Lu mën a am rek dañ koy fayef ba Yàlla daf ñu am luñ bëgg daal. Mais métti na moom, mais nag bon, sant Yàlla bu baax. Métti na nag parce que tamit moo gën ñuy def ndaka sudul noonu daal. Waaw, moo gën ñuy def ndaka sudul noonu quoi.
Jamono dafa métti.
Te jamono dafa métti.
Waaw, yow tey mën nañu xam lan ngay ambulant, lan ngay jaay?
Waaw, man moom bon, ay téléphone laay jaay.
Téléphone yu sophistique, ay iPhone wala ay Samsung wala lan?
Bon, téléphone moo simple rek, parce que iPhone dafa seer ca amuñu luñ ko mën a jëndee d'abord. Léegi moom comme yomb bi la ñuy jënd rek, yoo xam ne ñun bu ñu tegalee 200 sax 300 ñu jaay, fas yéene see am tuuti daal, bañ koo xeeb, lu am ñu denc, xam nga noonu lañ koy defee daal.
Mais Mor, loolu yomb na de, téléphone boo xam ne 200 300 nga ciy dag, nga ciy carte, te ñu gis nga yor sa li nga xam ne mooy sa microphone bi di wër suba ba ngoon ngir ay 200 300, est-ce que loolu dina gaaw a dajaloo?
Ah, mais day métti parce que tamit xam nga dëkk bi dafa dëgër, te nit ñi tamit tey boo yore lu seer di ko jaay duñ ko jënd. Léegi ab moyens moo tax tamit ñu jël téléphone simple, préféré loolu di ko jaay daal. Lu ñu tegal ñu jël, ban koo xeeb. Xam nga tamit bañ a xeeb daal moo fi ne, mais nag métti na daal. Mais bañ a xeeb tamit ca lu bëri bëri dañ koy bëgg, mais duñ ko mën a jëfandikoo daal, parce que tamit dañ koy sàmmanteeg comme li ñu bëgg daal, amagul leen bëgg daal. Mais nag métti na daal, en tout cas moom métti na lool. Waaw.
Tey si sa liggéey bi ci trottoir national bi tey, maanaam Sénégal, Dakar rek nga yem wala?
Waaw, man nag moom bon, damay dem Dakar, damay dem Thiès. Thiès Dakar rek laay yem quoi, parce que bon, fi laay jaayee daal. Mais tamit yenn réseau yi moom amaguma doole pour dem foofu, mais licence étoile mooy li nga xam ne moom maa ngi koy def mooy Dakar Thiès. Waaw, Dakar moom damay def fépp, damay dem fépp di jaay, lu ma am jël. Waaw, souvent tamit nga dal ci am dara, yenn saa yi tamit mu xaw a daal métti daal, yenn saa yi nga xaw a mu xaw a dëgër daal, mais loolu lépp tamit ak cant la quoi.
Mën nañu xam tey ban heure ngay xëy jublu ci liggéey ba ban heure ngay wàcc?
Waaw, man moom maa ngi xëy 10 heures, 10 heures suba laay yeewu, xëy tàmbali affaire bi ba 23h30 ba minuit daal, 0 heure ma soog a départ. Parce que affaire tamit boo bëggee di naaje xëy comme noonu 10 heures di teel a wàcc tamit, li nga bëgg mën naa bañ a kii. Xam nga sot na ay weccet yi yombut a dajale quoi, yombut yombut quoi, vraiment yombut yombul. Mais bañ a def parce que mën nañoo def leneen, mais xam nga rek dañu sàmmanteeg suñu ngor quoi, mais daal yombut.
Tey ci microphone bi nga xam ne moom nga yor, mu gis sànq bi ngay ñëw sax mu ngi def coow lu bëree bëri bëri bëri. Micro bi moom mooy noonu nga ko yoree di ko liggéey ba minuit wala?
Waaw, noonu lañ ko yore ba minuit, parce que tamit xam nga Sénégal bon neexut a neexu ñoo waxal benn instant, parce que tamit tey boo bëggee jël sa làmmiñ chaque jour ngay wax, bu yàggee day métti quoi, day métti. Waaw, moo tax tamit jël microphone bi di si enregistré suñuy wax muy jàll daal, nit ñi ku comme intéressé nga woo ñu, ñu jëflante ak yow, waaw.
Dafa mel dama dégg ngay wax njaayum puce tam, da ngay jaay ay puces yoo xam ne dañ koy dugal sa téléphone wala?
Waaw, damay jaay la puce, waaw, damay jaay la puce di récupérer tout ça, mais loolu lépp tamit rek taxale man lu ma am damay jël quoi. Waaw, man moom yëm ma ci benn affaire rek. Parce que tamit
Kon tey maanaam ku puce am réer mu dal ci yow mun na see jotaat.
Waaw, bu nekkee si pièce bi quoi, bu nekkee si carte d'identité bi la, mën nañ see jotaat, mais bu nekkul si carte d'identité bi nag bon, du ma ko mën a récupérer quoi.
Loolu da nga ciy liggéey opérateur téléphonique yi wala?
Waaw, dañ ciy liggéey parce que tamit yooyu yëpp tamit day am ay code yooyu dugg rek am lijjanti loolu, xam nga ñu jox la lu mel noonu nga mën a ànd ak affaire bi liggéey daal, mais daal ay secret la daal.
Puce mi ngi dox.
Waaw, puce bi nag bon moo ngi dox, dox na doxul daal. Parce que gars yi xam nga rek si mbedd mi nii pour ñu am confiance jëflante ak yow day xaw a métti.
Dëgg la, waaw, surtout loolu.
Waaw, surtout loolu, surtout tamit boo mele benn melokaan bi comme Roma bi ak yooyu, am na yoo xam ne nii non danaa la non lii daal du dal seen xel daal, mais tamit teewul tamit ñoo ngi jot suñu wërsëg ndànk-ndànk rek bañ a xeeb dara daal.
Njaay mi ngay jaay ni mës nga jaay nit téléphone tournoi dajate moom mu ne li nga ma jaayoon baaxul, wala nga jox jaay nit puce mu ne puce bi ma joxoon récupéré wu ma ko, jotuma ci.
Waaw, day am, dafa am ni ñoo xam tamit danoo comprendre benn affaire mooy ñoom bon yenn saa yi ñoom ñooy yàq seen affaire ba pare wëlbatiku tegaat la sa kaw. Mais boo ren yooyu dañ koy dund lu bëree bëri bëri, mais dañ koy muñ rek xam buñ waxee loolu tamit kii ñu yëkkatiwaat suñu alal joxaat la affaire bi dem muñ ko quoi, xam ni tamit ñun comme ñun ñooy wut moom lu ne rek ñoo koy gàlloo suñ kaw quoi, mais da ciy am lu bëree bëri, dëgg fa Yàlla da ciy am bu baax a baax.
Souvent da ngay dugg ci kër yi di jaay wala nga romb kenn microphone bi woo ko mu ne la kaay dugg si nga jaay ma, yaa ngi koy def wala defoo ko?
Waaw, man moom damay dugg ci kër yu bëree bëri dëgg fa Yàlla, parce que mën naa ne saa su ma xëyee moom damay dugg ci ay kër ba ni may wàccee. Parce que tamit souvent tamit nga dugg ci kër xam rek gis fa loo xamante ni ndeysaan da ngay dem ba benn instant da ngay xam tamit yow fa nga jóge waat quoi, yu bëri nga moytu ko quoi.
Gis nga mooy comme lan nga dugg kër jàmbur pour jaay rek la nga fa war a mën a gis loo xam da lay jaaxal.
Waaw, bëri na quoi, bëri na. Souvent nga dugg ci kër goo xamante ni xam nga da nga fa gis lu yéeme daal. En plus tamit yenn saa yi nit wax la loo xam ne sax yow doo ko mës a dégg.
Comme lan?
Non, dafa Non, pas saaga sax, mais wane ay kéem daal loo xam ne du yoon sax ñu koy jàllale si internet bi quoi.
Saaga la wala lan? Non, attends, damay laajte ay góor wala ay jigéen ñoo la koy def?
Non, ay jigéen, souvent ay jigéen ñoo la koy def.
Comme lan lañ lay def?
Ñooy ñëw xam nga rek fexe ba dugg seen saal, xam nga ñu am nun tasee seen yëf, yow da ngay reculer waat quoi. Moo tax
Tas seen yëf comme lan?
Mooy wane seen lépp daal, ni leen daal boo bëggee yaa ngi fi, lépp a ngi comme góor nga daan nangam nangam, man ka ñun moom lii taxu ñoo jóg daal. Waaw, yenn saa yi ñu dem ba beneen saa xam nga rek doo mën téye sa bopp, mais da ngay xam ne ñun tamit comme lii indi wuñ fi ca dañuy wut yii daal duñ tarrel quoi. Bu amee ñoon ñu daw génn bàyyi la foofu quoi, donte fayoo ñu suñ xaalis sax ñu bàyyi la ak li ñu yor dem ñëw départ quoi, parce que tamit loolu ñun taxu ñoo jóg daal.
Mais des fois nee nañu jigéen du rëbb sooy. Mus na la arrivé yow nga xaw a nangu sax ba dem ba ci biir nga bañ wala musul la arrivé?
Bon, jigéen du rëbb du sooy, loolu man góob ma ko.
Lu tax gëmoo ko?
Voilà, parce que man jàpp naa ne en tant que góor Yàlla gu mel ni man, am na yoo xam ne jigéen mënu maa daana ci yenn yu ma neexul daal, yu ma neexul, parce que ñun dañoo yar xamal ñu lu ñu war a xam soo ba ñëw. Nekkuñu tamit si internet bi, nekkuñu tamit si mbedd mi nii rek ñëw rek dañoo jël affaire yi ñëw jaay rek ndax bañ a xam suñ lu bëri bëri daal. Li doomu aadama war a xam daal lu bëri xam nañ ko daal en tout cas. Mais nag xam rek dafa am lu des lu bëri parce que après bu lépp matee daal dinañ ko appliquer ba ñëpp xam ko. Mais pour moment nii doo mën a wax sa bopp daal.
Mais Mor tamit xam nga tamit li ci góor tamit te seytaane dafa bëri doole, ni nga des fois da ngay ñëw seet si nit mu tas sëram ba nga gis sax lu war a nuroog da ngay gis awram.
Waaw, yenn saa yi nga dugg si bërëb boo xamante ni ñu fa nekk ñoom ñëpp dañuy jaay seen bopp. Yàlla xam na loolu. Waaw, mais ñoom li nga seq ñoom mooy jaay leen, mais souvent tamit kenn day jóge fee rek korte la. Waaw, xam nga, mais nag da ngay négocier ba génn ci quoi.
Comme négociation na ngay mën a négocier ba génn ci buñ la côté?
Ah, waxtaan rek, xaaral ma ñëw, xaaral ma kii nii, kii moo jël bee, loo bëgg si lii, loo dëgg, fexe ba naxaw si rek ba jël say bagage daw génn. Mais dëgg fa Yàlla moom damay dugg si ay milieux yoo xamante ni Yàlla xam na ni musuma koo dund quoi. Waaw, bëri na nag, bëri na lool, parce que tamit doxkan mooy xam lépp quoi. Mais am nañ ay clients yoo xamante ni dëgg fa Yàlla moom ay appartement la ñuy jël, xale yu ndaw. Wallaay ay 18 ans. Mais Yàlla suturaal nañu ba mosu ñoo jëflante ak ñoom moom. Waaw, côté boobu moom sant nañ ci Yàlla bu baax a baax.
Yow mos na la arrivé nit mun na la bàyyi li ngay jaay nga ñëw sama kër dëkkal ma ñu am nu ñuy def wala?
Bëri na, bëri na, bëri na, bëri na. Fii ñun bu ñu ñëwoon topp suñu bakkan rek kon ba tey sensé nañ beneen programme, mais xam rek ñun yooyu yëngalun quoi. Ñun dañuy bëgg lépp lu ñu am rek, donte 300 la 200 mu lew ñu mu rafet, parce que ëllëg la ñuy sóoraale quoi. Waaw, ëllëg la ñuy sóoraale quoi.
Tey ci biir wax tey li ngay liggéey nii dajale ci sa xel mës na xalaat nga jëm cee voyager wala dara?
Bon, loolu nag naa ci sori, du ma si sori, naa si sori parce que tamit bugguma kii daal, parce que loolu am na lu ma dal, lu ma arrivé, lu ma metti lool. Képp koo gis muy wër di jaay, ñaare xel mi ñaar rek moo ci nekk.
Mooy?
Muy place soit tukki. Ñu si ëpp nag tukki rek mooy seen kii quoi, parce que tamit place yombul daal. Place moom Dafa metti parce que tamit xaalis bi gars yi laaj pour nga am jox la caabi rek dafa jafe, yombul. Léegi dañuy préféré pour tukki, bu ñu demee am lu dëgër, bu ñëwee soobas ñëw samp quoi. Waaw, mais yombul daal, place moom yombul. Képp ku ne la place yomb na, dalay nax.
Lu jëm ci wàllu tukki nag?
Waaw, bon, lu jëm si wàllum tukki moom, bon, jaar nañ ci, jaarati ci. Parce que bon, suñ premier tukki ñoo ngi tukki woon Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire def nañ foofu parce que 600 def nañ foofu. Ban demee Côte d'Ivoire, bon, yàgg nañ fa, liggéey nañ fa tamit ba dem ba xam ne tamit foofu lan fa doon sàkku loolu jeex na. Ñu ñëwaat Sénégal. Ba ñëwaatee Sénégal tamit, nekkaat Sénégal di liggéeyaat quoi, di liggéeyaat ba Yàlla may ñu liñ mën a tukkiwaate si yeneen réew yi.
Bon, Mor, ci biir wax yaa ngi wax léegi que ni demoon nga Côte d'Ivoire. Bi nga demee Côte d'Ivoire, après ñëwaat nga Sénégal, après nga ne defaat nga beneen voyage. Bon voyage nga defaat?
Bon, man grand, ba ma jógee Côte d'Ivoire ba ma ñëwee Sénégal, doo samp naa fi, liggéey fi parce que ay un an, un an 6 mois, un an 7 mois côté yooyu. Yoonu Nicaragua bi feeñ. Man ak sama copain bi ma bokkaloon nekk, sama doomu ndey ji nga xam ni ñoo bokk benn lal bu doon tëdd foofu. Léegi ba Nicaragua bi feeñee, ma ne ko grand, comme ñun yàgg nañoo bëgg Amérique te yoon bi feeñ amul visa, amul dara. Ah, comme ñun Yàlla may na ñu yor dara, nañ ci jéem a laajte. Bu ñu demee ba am lu leer, ñu jéem a dem. Après seen def ay recherche yi, fexe ba am billet, def lu ñu war a def yëpp. Xam nga, ah, daa jublu si yoon Nicaragua bi, mais yoon Nicaragua bi moom dëgg fa Yàlla métti na lool.
Mais attends, balaa ngeen ni départ pour jël Nicaragua bi, am ngeen ay correspondant? Parce que gars yi bu ñuy départ dañuy wut ñoo xam ne tey bu ñu yeggee fi nga xam ni mooy camp ba, am na ku leen di jël si. Amoon ngeen loolu wala amoon leen ko woon?
Waaw, man ba ma demee ba xalaat ci loolu, après si laa woo sama benn frère ni ko man Amérique googu ñuy wax bëgg naa faa dem. Mun ma xaar ma jox la numéro kel kooku sama doomu nday la, man ak moom. Parce que moom, man ak moom, yaayam ak sama yaay ak ay doomu yaay ak sama yaay ñoo bokk yaay daal, sama doomu nday la daal. Léegi après ba ma jëlee numéro am, expliqué ko li mu envoyé ko message, ñu waxtaan ci lu bëri. Man ko man moom dama bëgg a ñëw. Mu ne ma est-ce que yor nga xaalis? Man ko yor naa xaalis. Mu ne ma ah, boo yoree xaalis de moom mën nga ñëw. Man ko man mën naa dem, mais fu ma nekk daal jaaxal na ma lool. Mu ne ma loolu du problème. Après si leen daf moo jox ma adresse am, jox ma lépp, envoyé ma lépp. Xam boo leen ko paramètre sax mën naa leen a wan lu bëree bëri. Xam nga léegi ba ma joxee numéro ñuy contacter, di waxtaan di waxtaan ba Yàlla def ñu sóobu ci yoon. Bañ sóobu ci yoon yi, fu ma toll rek ñu maa ngi envoyé message, ñu déggante man ak moom. Waaw.
Bi ngay départ fii wala bi ngay
Ba may départ fii si, ba may départ fii ak si yoon bi yëpp daal, ñuy def ay contacter, di waxtaan ci waxtaan di waxtaan. Mais ba ma demee ba xam ne waa ji man xam naa ne caaxaanu ca, parce que dugg naa Amérique. Après may woote nag, affaire bi jàllut.
Balaa ngay dugg, balaa ngay yegg Amérique, bi ngeen départ fii, seen premier escale fan la?
Waaw, suñ premier escale mooy Maroc, Casablanca. Foofu lañ escale quoi, ñuy déggante waa ji ba nun duggee Nicaragua. Xam nga rek affaire bi, ba ma duggee Nicaragua nag, su ma ko jotee tey, bu subaa du ma jot.
Doget waa ji.
Waaw, ma dem ba benn instant waa ji mënutuma koo jot. Su ma ko envoyé message sax du li du message sax du day war ne ni message bi gisugu ko daal. Mu mel ni moom dafa changé beneen daal, beneen dafa changé beneen numéro. Xam naa ba ma demee foofu, ma insisté di woote di woote di woote di woote ba tey jotuma dara.
Bi nga tollee ban jamono nga dem ba jotatoo ko Nicaragua wala Mexique wala fan?
Ba ma essayé Mexico. Waaw, parce que yoon bi nekkul loo xamante ni da ngay ñëw dem rek yegg.
Ñaata fan ngeen ko def?
Waaw, yoon bi moom minimum di nga def 20 jours yu mat sëkk. Waaw, parce que ay escale lay doon, ay noppalukaay, ay dox, xamal fu ne daal. Yoon bi moom yombul. Képp ku ne la yoon wi yomb na, la lay nax. Waaw, ba dem ba dugg nag si camp bi, may insisté woote woote, mun maa jot waa ji.
Camp bi fan, Mexique la wala fan?
Non, camp bi Texas la.
Kon yow yegg nga ba biir Amérique.
Waaw, Amérique heure bi daaw maa ngi Amérique.
Heure bi daaw yaa ngi Texas.
Heure bi daaw maa ngi Amérique, mu metti lool, ma am lu ma metti lool dëgg fa Yàlla, parce que boobu dem naa ba jot ni xam ni man mii à tout moment damay ñibbiwaat.
Lan moo tax nga xam ne yow da ngay ñibbiwaat lan?
Ñoom dañ la koy wax. Waaw, dañ la koy wax parce que ñoom bëggul ku leen yi saltel seen réew daal. Waaw, ñoom boo amul adresse bu leer, ñoom moom doo jàll. Waaw, adresse bu leer moo la ci mën a génne, soit nga am loo fayee avocat.
Sénégalais yi fa nekkoon, est-ce que bëri woon na ñoo xam ne foofu dañ leen kale comme yow ni ñu la fa kale?
Bëri na boo yu fa nekk yoo xam ne ñoo ngi fa kale nii ba tey nii nii ni fi may waxee yow nii, am na ñu fa nekk. Ay da ngay gis laajte nii mun a am def naa am 6 mois, boo yu jógee ay Brésil, ay Argentine, ay booy sénégalais. Waaw, mais ñooñu gars yi dañoo jubleegu seen i mbir, parce que ñoom doon dem mu yàgg, gars yi bàyyi leen foofu jàpp ni, mais à tout moment mën nañu ñëwaat.
Parce que chance la rek.
Condition ngeen nekk woon ci camp bi?
Non, camp bi moom bon, parce que condition yi mu fay nekkee day metti, mais yow doo ko yëg, parce que yow li ngay yëg mooy yow jàll rek ngay yëg.
Bi ngeen di dugg ci camp yi, nan ngeen def ba dugg ci biir camp bi?
Waaw, camp bi moom boo fi duggee moom, boo fa boo waaw boo fa ëssee fajar fa ñoom da nga koy tëj.
Nan ngay duggee, nan ngay duggee, nan ngay duggee?
Boo fa ëssee da ngay toog xaar ba gars yi ñëw tijji ko, ngeen def sàppe rang, ñu jël seen i passeport di enregistré, après ngeen dugg, ñu dugal leen seen ato yi nga dugg ci biir.
Mais doo am benn gàllankoor boo ñëwee ba ci buntu war a dugg?
Non, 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 côté boobu moom amu ci benn problème quoi. Problème bi kay mooy si yoon bi la, mais à part ça loolu bu ëssee ba seen kii moom, ñoom moom dinañ la topp topp bu baax.
Camp bi tey mën nañ ko xayma nan la war a toll?
Ci cas bi moom dafa rëy quoi. Waaw, dafa rëy lool. Waaw, moom daal minimum moom dépassé na fi ak Thiès moom.
Nga ne?
Waaw, dafa rëy de.
Boo egsee ci bunt bi war a dem dugg ci biir camp bi.
Moo yow foofu àll la, Texas ya du dëkk bu ndaw quoi, du dëkk bu ndaw. Waaw, bokk na ci gën a rëy foofu. Waaw, sedd na lool tamit encore, mais xam nga rek yow boobaa doo gis lara lu dew dem rek, mais métti na lool dëgg fa Yàlla.
Yow ban moment nga dem ba perte espoir, nga xam ne yow mii que ni da nga war a ñibbi si waat?
Waaw, ba ma demee ba xam ne man maa war a ñibbisi, waaw, maa ngi ko soog a comprendre si fin de janvier bi ñu nekk nii nii nii. Xam ni février moom minimum bala moo jeex moom luy leer dina leer. Waaw, ba ma demee ba dernier chance nag, dañu ma léegi avocat nga mën a am. Avocat bi nag minimum di nga ko neexal benn 1,5 million. Te man am ma benn koo xamante ni mën naa contacter mu am waay lool amul.
Xanaa boobu woowoo say waa kër?
Mais suñu waa kër, sama yaay moo fi nekk ak samay frère, yow ñoom seen doole jotu seen ginnaaw, man maa fi nekkoon doon jàpp ci affaire yi lu bëree bëree bëri bëri. Waaw, parce que tamit lu ma jooyloo, lu ma gën a metti mooy sama yaay. Waaw, man lu ma gën a tuuse mooy man lu ma mën a jàkkaarloo ak sama yaay, parce que ma tàggu woon ko mu def ñaan, ñaan googu tey ma bëgg koo gàntal quoi, affaire bi gën ma tuuse. Ma doon xam se man avion bi ma dugg dama doon wax ne avion bi Yàlla na daanu ñu ñëpp ñu dee.
Lu tax
Yàlla xam ne looloo laa doon ñaan Yàlla. Yàlla ba may ñibbisee ba ne Yàlla maa lay ñaan avion bi Yàlla na daanu ñu ñëpp ñu dee, parce que foofu laa tolloon.
bi ngay ñibbisi? Ndax boobu parce que amoon nga gàcc ñibbisi waat.
Mais sëñ bi man dama bëgg sama yaay, te sama yaay su may jàkkaarloo moom nii day man leneen laay def si man quoi, vraiment, parce que sama yéene ci moom dafa bëri. Yàlla xam na ko, sama yéene ci moom dafa bëri quoi.
Ñoo ko déggandoo. Ah non, non, mooy kii wax ci yaayam, parce que waajur moom dafa fort. Moo tax ku ci am sa waajur muy dund rek profito ci. Waaw, baax na trop, ñaanu yaay moom du gàntu quoi. Mor, tey est-ce que mën nañu xam xayma tey ñaata doomu koppar nga dajale woon bi ngay waajal di dem fi nga xam ne mooy nekk mooy États-Unis, nga kale fi nga xam ne mooy Texas?
Bon, li si xayma yi bëri na lool, ay millions yu takku la, parce que 6 millions 500 laa si dépassé. Yàlla xam na ko, 6 millions 500 mu metti lool. Waaw, mu metti lool.
Kon sa njaay mii nga dajale ba am 6 millions 500.
Mais dafa yàgg parce que bon, dem naa fi Côte d'Ivoire lijjanti fa lu ma fay lijjanti lépp ma koy denc. Ba ma nekkee Côte d'Ivoire sama yaay moo doon denc sama xaalis. Ba ni ma ñëwaatee fii laa sooba ubbi ay compte bancaire di denc ndànk-ndànk ba Yàlla may ma li ma am. Waaw, man sama yaay rek tax may sonn quoi, mais bu nekkutoon moom Yàlla xam ne du ma def fenn, du ma dem fenn, kon fii laay toog comme mel ni gars yi. Mais sama yaay dama ko bëgg naa ko bëgg goo xamante ni li ma yéene ci moom leneen la quoi, dëgg fa Yàlla, mais du lu ndaw ndaw li quoi. Waaw, sama yaay moom rek laa des si àdduna quoi, parce que sama papa dafa teel a gaañu, bàyyi ñu njaboot gu sew ak samay rak. Waaw, mais sama yaay tamit nekk ku jàmbaare, parce que su may fàttali ko da daan jaay, daan ñu jox ñuy lekk ba paa bi gaañu na quoi. Ma dem ba xam lii mënul continuer, ma ne ko yaay bis dina ñëw wallaay lépp dina jeex. Ma jàppoon ne yoon wi jàppoon naa ne yoon wi mooy dindi lépp, mais tamit Yàlla xam ni ah Yàlla mooy dogal daal, xañ na affaire dafa jeexagut, mais sama yéene daal moom sëñ bi si sama yaay moom rek moo tax may liggéey daal si gàttal.
Xanaa foofu amoon benn possibilité boo mën a def ba bañ a ñibbisi?
Foofu mënul nekk parce que lépp loo xam ne ay kayit lay doon. Waaw, tubaab bi moom lépp ñoom doon organiser seen lépp. Waaw, ñoom moom bokk comme africain yi. Waaw, ñoom xamuñu affaire guerre, ñoom liñ la xas wax rek loolu la quoi, ñoom duñ insister dara quoi. Waaw, ñoom moom dañ lay wax li leen wax pare ci quoi.
Pour déggante ak ñoom metti woon na wala comme tey yow wala déggoon nga tuuti anglais bi ngay dem?
Non, déggante boobu wax ak ñoom du metti, parce que li problème bi mooy dafa am benn Sénégalais boo xam ne moo lay interpréter pour booy wax ñoom mu lay muy wax yow li ngay wax moo koy wax. Même Sénégalais boobu rek am na tamit lu bëri ma doon ko wax loolu moom waxu ko. Waaw, moom lu bëri su ma koy wax moom day wax beneen façon bi quoi, parce que moom dem na si biir di ma noggatu.
Di la nokkatu quoi.
Waaw.
Xanaa moom da la bëggoon ger sénégalais boobu.
Waaw, xam nga Sénégal, jikkoy Sénégal rek, duñ wax Sénégal yëpp mel noonu, mais Sénégal fu ñu dem wane suñu bopp. Waaw, dafa am ñoo xam ne ni xam nga rek danoo doyloo gudd quoi.
Kon da nga jàpp ni sénégalais boobu noonu nekkoon seen interprète seen diggante waroon na la mën a jàppale.
Waaw, man na si, parce que ça va ba ma déggee ni man perte naa 6 millions 500, moom loolu daa jàpp ne xaalis des na, man moom war na ca mën a lekk dara sax à moins. Ma xamal ne ko ne sëñ bi man comme assi nañ fii, loolu si mën a jàpp jàpp ci. Ba mu demee ba sës tamit xam ne ni ah avocat moo fi sës. Man tamit dëgg fa Yàlla am ma koo xam ne man na maa jàppale pour ma am avocat. Ah, ma préféré rek xam ni comme lii la Yàlla dogal, du man doong tamit, am na ñeneen ñu ko ñu si bokk. Ah, ñu ni Yàlla moom mooy dogal rek, xañ na suñu wërsëg daa des foofu rek, daa desagul Sénégal d'abord, mais métti na daal dëgg fa Yàlla.
Bi ngeen départ foofu di jóge foofu di ñëw, ñaata ngeen woon ci avion bi ngeen ñëw?
Non, bëri na, bëri na lool sax, bëri nan dëgg fa Yàlla. Mais boobaa yow doo tal compter, parce que boobu yow yaa ngi tal teemaa xaru ba teemaa wadd day ba, mais boobaa du am foo génnee sax. Mais leer na ma Yàlla ne avion yi boo amoon fu nu gars yi wàccee daanu den ñu bëri den wàcc daanu. Parce que man moom sama dëgg laa doon, dama ñaan Yàlla avion yi daanu, ñun ñëpp di dee.
Métti na de.
Waaw, man moom dee laa gënoon a bëgg sax asiwaat fii quoi, dëgg fa Yàlla.
Mais bi ngay ñibbisi 6 millions 500 yi nga waxoon, am nga loo desoon bi ngay ñëw wala?
Ba ma ñëwee benn 100 francs laa des sama poche.
Nga ne lan?
Lu doy waar laa lay wax wallaay, benn 100 francs laa des sama poche.
Benn 100 francs.
Te 100 francs ba ma asee ba marché, ba ma asee ba buntu Pikine laa ko jënd cere maq ko, parce que boobu maa ngi xiif. Wallaay ansim benn waay moo ma jëlee aéroport yóbbante yóbbaale ma si atoom, ma ñëw ba buntu Pikine laa sooba contacté foofu, ñu am wéef ma 2000 francs, ma négocié ba ñibbi Touba. Ca ba ma demee Touba, diggante suñu kër ak garab dama koo dox, parce que boobu desewuma dara.
Kon mën na yow 2024 bi dund nga 2024 bu metti.
Non, métti na, métti na lool wallaay, métti na, métti na lool, dafa métti quoi, Yàlla xam na ko. Waaw, parce que man ñi ma doon temps yi ma nekk si camp bi, ñi ma doon dégganteel ñu bëri doon naa déggante ak ñoom, mais ba ma demee ba xam ne ñëwaat naa Sénégal, ñu bëri déggatuma leen.
Yow bi nga nekkee ci camp bi dafa am ay ñu la doon woo.
Ñëwaat parce que bëgg a xam ci loo ne. Waaw, ñu bëri di la woo, di la woo, di contacter, di contacter, di wax, di wax, mais ba ma ñëwee si amul kenn ku yëkkati téléphone ni ma félicitation grand, muñal, amul kenn koo xamante ni grand félicité ma si quoi. Mu metti lu metti. Ma ñëwati fii tamit Dakar, la ma lan amoon néeg bu nu amoon, man sama waay xam man sama ñoo bokkoon néeg bi. Léegi paa bi dem jël ko jox ko keneen, jël suñu bagage yëpp joxe ko encore. Léegi ñun ba ma mujj sama benn frère moom, sama benn gaan, sama benn xarit comme nii rek lan xamante woon Dakar, moom mujj fotoon ay 15 jours ma jéem a lijjanti fa ma nekk. Waaw, Yàlla xam na ko, affaire bu metti lool.
Bi nga ñëwaatee war a dabe.
Ba ma ñëw demee xam nga rek ma ñëw ñi ma daan jaay téléphone, ma ñëw yëkkati 5000 10 000 jox leen, ñu jox ma ay quelques téléphones ak quelques puces, ma jëlaat sama saak gàddu wër yor sama rajo di jaay ba nii quoi, mais métti na lool.
Fi mu toll nii da ngay préférer toog liggéeyaat fii jàpp te Yàlla tax, wala da ngay xalaat a génnaat réew mi?
Waaw, nii moom jamono ji su ma yoraatan damay dem.
Soo yoraatoon nii da ngay dem.
Waaw, nii su ma amatoon benn 6 millions 500 ba 10 millions sax damay dem.
Fan nga jëm?
États-Unis. Non, Amérique moom man Amérique rek laa gis quoi frère, parce que damaa xam la fa ne quoi.
Lu tax bëggoo toog fii?
Non, Sénégal neexut a toogee parce que Sénégal bon dañuy bëri ak yow mel ni ku nekk arène nationale. Wallahi nasim bu kii waxee fii kii wax fii, duñ la bàyyi jàmm quoi, duñ la may jàmm, duñ la may salaam. Waaw, xeex moom daal kéemaan la quoi, kenn mënu wax lépp parce que Sénégal amul avenir. Non, amul avenir. Sénégal da nga nekk ci béréb ba yaakaar ne baax na, bis ñëw gaayen ñu yàqal la ko ba tamit yeneen coow fekk la fa quoi. Sénégal moom man moom ah li may dugal si ni moom dëgg fa Yàlla moom du toog Sénégal quoi jamono ji.
Da nga bëgg jeunes yi dem.
Ah waaw, ku mën a dem dama la. Waaw, ay damay toog dana baax, dañuy naxee rek du baax de.
Du baax.
Waaw, Sénégal gisuma non ça Sénégal du baax. Sénégal dafa metti, dafa metti, lépp dafa seer, dara yombu ci. Place bi ngay bëgg a am tey, place bëgg koo louer, leen lay laaj donc pour nga am ko sëñ bi beneen problème la, nga def fa loo fa def nag. Waaw, te Sénégal nga xam nga kun góorgóor la ñuy bañ.
Kuy góorgóorlu la ñuy bañ.
La ñuy bañ waaw, kuy góorgóorlu. Ñoom moom bëgg waa faagaagal la, xeebuñu dara quoi.
Booy jéem a góorgóorlu dañ lay jéem a faaxaadal.
Waaw, suñ jóob bi sax dañ ci dégg wax ju ne, Yàlla xam na ko,
Sa dem voyage bi ñëw da nga cey dégg lu ne.
dañ ci dégg lu ne, dañ ci dégg lu ne, dañ ci dégg lu ne, mais amul so
Te ñi la waroon encouragé ñoo lay mettital.
voilà ñoo lay mettal, ñoo lay mettital quoi. Mais dara ñu ne xam ne lii nattu bu Yàlla teg suñ kaw la rek, ñun loolu war na def def nañ ko quoi. Waaw, tamit amoon yéene daal.
Amoon nañ yéene trop si suñu waajuru jigéen.
Jóge 6 millions ba ci 100 francs. 6 millions 500 ba di sa 100 francs.
Ah mais Ah, metti na lool. Yàlla xam na ko, metti na lool. Comme ni méttiwul rek da nga xamul rek, mais métti na. 6 millions 500 nga financé ko si yoon ba mu jeex, nga ñëw dese benn 100 francs. Sëñ bi, boobu laa gëj a lekk cere.
Da nga fa jaaree cere sàppi la.
Non, parce que bon, dama ni cere ji bokk na si mission bi quoi. Moo tax fi mu toll nii pour ma lekk ko sax problème la. Yàlla xam na ko.
Ñu lay sant di la gërëm.
Waaw, ok.
Tey loo koy tëjee?
Waaw, li ma koy tëjee mooy tamit nit ñi tamit ñu gën a moytu rek, comme ndaw ñu toll ni man di wut, parce que dëkk bi lu ne moo fi ne, lu ne am na fi, mais yaay xam le nga bëgg quoi. Waaw, mais nag ku dajale xaalis boo mënee dem demal. Waaw, si ndaw laa wax quoi. Waaw, ca bañ a topp kii yi daal, parce que Sénégal moom bëri na bëri na bëri na ay yàqu-yàqu yu fi nekk yu bëri bëri bëri, mais bon, ñu góorgóorlu ba yooyu ñu bañ ñoo dab quoi. Comme ñun ñooy xale yi, nañ génn dem jéem a xool lu ñu am, bu ñëwee soog a ñëw samp daal. Affaire bi moom il faut muy metti quoi. Mais déglu ma benn Sénégal benn ndaw toog di rester fii quoi, non, parce que Sénégal amul avenir quoi.
Jërëjëf.
Ok.